Amis internautes, merci de nous rester fidèles sur toutes nos plateformes digitales. Di leen ci dalal jàmm, di leen jox seen wàccuwaay. Alors tey nag ñu ngi jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy monsieur Abou Sy fii ci Diamaguène, su ma juumula mu nekk nag Thiaroye-sur-Mer, mu nekk nag président mouvement Horizon Banlieue. Mu mel ni rek ci ay jëmi jamono aussi gisoon nañ leen ñu jàppale ki nga xamante ne moom mooy maître Aïssata Tall Sall ci campagne présidentielle ak mouvement bi nga xamante ne moom la taxawoon, wala boog parti politique tuddee ko Osez l'avenir. Ñu fas yéene nag sekk yow waxtaan lépp lu ñeel wàllu actualité fii ci Sénégal ak it nag li nga xamante ne moom ngay def ci sa mouvement Horizon Banlieue bi. Laata loolu nag, ñu bàyyi la nga nuyonteeg internet ci lay seetaan ci Sans Limites.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum askan wi nga xamante ni ñooy seetaan suñu site internet bi. Di nuyu suñu kilifa diine yi, di nuyu tamit suñu kilifa aada yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal gépp. Maa ngi tudd Abdou Sy, nekk président Horizon Banlieue fii si banlieue bi, dëkk Thiaroye-sur-Mer. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Merci beaucoup, monsieur Abou Sy. Lorsque vous dites que président mouvement, benn mouvement nga, c'est parce que buñ ko xoolee ba ci biir da ngay def politique, te jamono ji wàllu politique li fi gën a doon actualité mooy affaire député ki nga xamante ne moom mooy député Sow, Aliou Dembourou Sow, ak li nga xamante ne nii moom la wax, waxam jooju nga xam ne jàpp nañu ni xëy na apologie à la violence la ethnique. Tey jii nii, ban jàngat nga am ci mbir moom? Ban lecture nga def ci kàddu yi nga xamante ne moom la yëkkati, daal di ne nag képp ku bëgg a opposé wu ci troisième mandat Macky Sall, xëy na ñi ànd ak moom war nañoo jël ay jaasi daal di défendre ki nga xamante ne mooy président Macky Sall? En gros, lan mooy sa analyse ci loolu?
Non, man loolu li si sama analyse, damay jàpp ne xalaatam la wax, ndax président Macky Sall pour mu amaat troisième mandat, loolu si askan wi la aju ak moom mi nga xamante ni moom moo waxoon ni deuxième mandat si lay yem. Kon tey jii suñ ko dee ñoddil naan ko faa mu amaat troisième mandat, man dama gëm ni ña koy wax dañoo am xir ak mébét ak bëgg Sénégal. Lenn dong laa xamante ni moom moo si dansé, muy jaasi yi nga xamante ni tudd na ko si ak violence bi nga xamante ni tudd na ko si, ni képp ku teree Macky Sall doon trois am troisième mandat, jaral na leen génne yor ay jaasi. Pour man loolu violence la. Amaana ba mu koy wax, xëy na teyu ko wala bëgg-bëggam ak xiram moo tax mu wax.
Mais déjà il a dit que moom regretté wul lu mu wax, da koy assumer.
Ah.
Est-ce que là c'est pas une erreur de communication?
Non, dina ko regretté, ndax xam na ni yéene ak bëgg-bëggam la wax ba wax lu ëpp, ndax ku dul juum amul. Man dama jàpp ni dafa juum si wax jooju rek. Dama jàpp ne xam nga wax gémmiñ bal, wax moom bal la, su xësee ba génn rek kenn mënu koo dugalaat. Amaana ba muy wax dafa amoon yéene si président Macky Sall, am yéene si Sénégal, am yéene si askan wi. Mu gis tamit liggéey bi nga xamante ni président Macky Sall mi ngi koy liggéey, te yéene waat na président Macky Sall troisième mandat pour président Macky Sall eggali liggéeyam, eggali tamit projet yi nga xamante ni teg na ko, te xam naa ne troisième mandat mooy tax mu mën a egg. Amaana yéene boobu moo tax mu waxee ni mu wax. Man loolu laa jàpp.
Ci sama introduction sànq wax naa ni doon ngeen jàppale nga xamante ne moom mooy maître Aïssata Tall Sall ci élection yi nga xamante ne moom la demoon. Jamono ji nag ñu gis ne xëy na mu ngi ci président Macky Sall. Ndax da ngeen di maintenir seen position que ne moom ngeen di jàppale maître Aïssata Tall Sall, au-delà du fait que tey jii tamit mën nañoo considérer que ni vous êtes affilié au parti, wala boog mën nañ leen identifier ak APR? Est-ce que tey jii nii yéen d'accord ngeen ci troisième mandat Macky Sall? Foofu laa bëgg a ñëw.
Man moom, su Yàlla dogalee ni troisième mandat Macky Sall da ko fiy defaat, da ko fiy defaat. Man kiy jariñ Sénégal, kiy jariñ Sénégal, man kooku laa bëgg muy nekk président Sénégal. Te gëm naa ni Macky Sall moo nekkagul njariñu Sénégal. Biñ demee nag ba nga xamante ni gisatuñ ni Macky Sall njariñu Sénégal la, su boobaa dañ ko fiy jëlee teg fi keneen.
Mais est-ce qu'il n'a pas eu suffisamment le temps de prouver? Parce que depuis 2012 la toog et on est en 2020, ça veut dire que def na fi 8 ans. Est-ce que lim jot a def yow dal na sa xel?
Dal na sama xel kay. Macky Sall li mu fi jot a def dal na sama xel bu baax a baax. Ni plan décennal bi maa ngi dégg ñëpp di ko coow, kenn ku nekk ngi wax, mais Macky Sall dafa defar, dafa liggéey plan décennal bi, dafa liggéey liggéey bu rëy. Ku xam APIX, APIX ku ko xam ku nekk xam ne ci plan décennal bi la bokk. Est-ce que dégg ngeen fa ndox? Xam nga kenn dégg ko fa. Tawfekh, Socabek, Tivaouane Peulh, Tawfekh, c'est plan décennal bi la bokk. Est-ce que dégg ngeen fa ndox? Déggoo leen fa ndox. Fépp plan décennal bi, fépp fu mu jaar déggoo leen fa ndox. Kër Massar gii nag ñuy wax ni dafa am ndox, loolu ay xur la woon. Maire yeeg promoteurs yi ñoom ñoo ko dagg dem sëkk ko jaay ko. Ña ko jënd tamit nekk ñoo xamante ni àndu nag ñoo ak seen xel.
Ndax tey ji soo demee foo xamante ni day tooy, nga gis nappe bi, doo fa jëndee lu terrain buy jar 3 millions ak buy jar 1 million du benn.
Mais est-ce que au préalable habitants yi ñoom, ils étaient informés de cela?
Si, bien sûr.
Peut-être lañu jënd.
Non, ku foofu kuy jënd terrain ku ne, soo eggee ba si milieu bi ngay jënd, di nga xam ni fii nappe la wala du nappe. Man entrepreneur bâtiment laa. Képp kuy jënd terrain, soo demee fi ngay jëndee terrain bi, yaa ngi may dégg, ban wan la suuf si, soo xoolee suuf si di nga xam ni fii nappe la wala du nappe. Tey jii entrepreneur ba nga fay yóbbu tamit, soo fa eggee dina moom it war na laa wax fii nappe la wala du nappe.
Effectivement, parce que tamit une fois sur le terrain avec habitants wu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Kër Massar, xamal nañu ne SNHLM moo leen jox en tout cas Parcelles Assainies ci Kër Massar. Donc loolu, est-ce que c'est pas une erreur tamit à condamner?
Non, loolu erreur la, loolu erreur la. Tey jii su dee Parcelles Assainies moo leen jox, ñoom waral nañ leen wax li fa nekk. Te Parcelles Assainies balaa dagg foofu dafa waroon def ay caniveau ba pare. Gis nga, cité doo koy dagg, bala nga koo dagg da ngaa war a def ay caniveau ba pare, def assainissement. Sénégal nag cat boobu la ñu am, catu assainissement, catu assainissement la ñu am. Soo yoree say hectare, bala ngaa dagg ay kër di ko jaay, war ngaa xalaat yoon yaak assainissement ba ba pare ak fa ndox ma di jaar ba pare. Sénégal problème boobu la ñu am. Waaye plan décennal bi moom, président Macky Sall da see liggéey liggéey bu rëy rëy rëy, ndax nit ñi duñu lu ñuy gis la ñuy wax. Ndax président Macky Sall dafa liggéey. Tey yi doo gisee ndox mi bëri Kër Massar, ñu si bëri du ubbi seen gémmiñ ñi di wax, opposition bi rek kay wax kase, ñoo ubbi seen gémmiñ ñi di si wax kase, ñoom ñoo si nekk di wax. Waa Kër Massar ga nga xam ne taale nañ, fees nañ dell ak ndox, ubbi wuñu seen gémmiñ ñi di wax. Sonn nañ, nañ ñu jàppale rek la ñuy wax. Yaa ngi may dégg? Est-ce que dégg nga kenn ku si ŋàññi président Macky Sall? Amul. Te moonte Macky Sall toog na guddi lëmm goo xamante ni nit ñi ñi ngi wax ndox mi nangam, Macky Sall jóge na fii ak guddi dem Kër Massar, xool la fa nekk lépp, ñu bisiwaat, nit ñi kenn yëgul. Moonte loolu gars yi war nañ ko wax. Kon nga xamante ni président Macky Sall Sénégal ñor na ko. Kiy toog ba guddi génn dem di xool ñi nekk si ay jafe-jafe, kon kooku président Macky Sall askan wi ñor nañ ko.
Tournée la fa def, parce que am na boo xam ne def na ko ànd ak naaxu presse tamit.
Boobu bi muy dem ànd ak naaxu presse boobu, ñoo doon nit ñi ñoo doon wax naan président Macky Sall gisu nga. Xam nga tey jii nit ñi média rek la ñuy déglu. Tey jii man Abdou Sy, su ma jékki-jékki woon jug dem Kër Massar, yaa ngi may dégg, ànduma ak presse, ëllëg ma jékki-jékki ni yor naa 1 milliard, dama koy yóbbu Kër Massar, yaa ngi may dégg, man dong ma dem joxe ko, dañ naan du dëgg, dañ naan du dëgg, ñu mën koo gëm. Sénégal jëkk problème boobu la ñu am. Sénégal xoolal, lu àndul ak presse duñ la gëm, waaye lu ànd ak yow kase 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 nga dem joxe ko, beneen nit ñëw taxaw fee ni Abdou Sy kat def na nangam, du ñu gëm ni Abdou Sy def na nangam. Fekk Abdou Sy presse bi jëlu ko wane ko, mbumbaay bi ñëw, ñuy doog a gëm. Sénégal si loolu lañ toll.
C'est vrai que nous sommes un peuple difficile à gouverner. Mu mel ni rek bu ñu tënkee say kàddu, li nga bëgg a wax rek ci troisième mandat Macky Sall mooy que ni bu ko jaree mën nañ ko ko jox ngir mu mën a continuer li nga xamante ne moom mooy ay mbébétam.
Waaw, du ko jaree nañ ko ko jox, ndax fii mu teg tànkam su ko teggul, gëm naa ne dina amaat troisième mandat. Man Abdou Sy, man maa ko wax. Fii mu teg tànkam du ko teggul, gëm naa ne day amaat troisième mandat, ndax mi ngi liggéeyal Sénégal, mi ngi liggéeyal Sénégal. Ndax ko xamoon Sénégal bu njëkk ak Sénégal bii, nga xam ne ça fait deux, nga xam ne ça fait deux. Am nay jamono jeunesse bi dañ fi doon nekk di agressé, di def lu ne. Léegi xoolal Sénégal, kañ nga fa gëj a dégg agression? Am na sax waaye bëreetul, am na waaye bëreetul. Violence bi amoon na fi waaye bëreetul. Loolu lépp président Macky Sall mi ngi si liggéey. Léegi jeune boo gis mi ngi liggéey. Ñaata hectare la président Macky Sall def ay bay si àll bi, ay jeune dem di fa liggéey? Ñaata hectare? Léegi jeunesse bi ñëppay liggéey. Jeunesse bu toog ni ma liggéeyu ma, dafa yaafuus rek, dafa toog fi mu toog. Ndax société yi ñi ngi fi, société yi ñi ngi fi, yeneen liggéey yi ngi fi, yeneen liggéey yi ngi fi. Képp ko toog daan ni président Macky Sall joxuma xëy, joxuma liggéey, daa fekk nga yaafuus.
Yaakaar naa ni leeral yi am na solo. Ñu daal di rek tëj brèche boobu, indiwaat beneen pàcc ci wàllu actualité. Yaakaar naa actualité Sénégal xaw na yaatu. Ñu gis ne ay jëmmi jamono ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko am na benn altercation bu mu am ak ki nga xamante ne moom mooy Mansour Faye. Li leen jotee jógee rek ci benn audience, ñaan naa la audience nga bañ, wala problème mu audio yeeg yooyu ak lépp lu ci aajo. Ñenn ñi jàpp ne li nga xamante ne moom lañ nekkee woon ñoom ñaar mooy giitangaas bi ñu doon def, c'est un débat stérile et inutile, parce que Xëy na Sénégal am na yeneen problème yoo xamante ne war nañ koo mën a régler lu dul di apitoyer wu ci ay problème mu audio audience. Ñu bëggoon a xam lan mooy sa avis ci loolu.
Man sama avis ci loolu.
En fait, concernant ñoom ñaar ñëpp, parce que ku ci nekk itam am na looy représenté fii ci Sénégal. Bu ñu demee ci Sonko, président parti Pastef la, kële kële nekk ministre. Loolu noonu tey jii seen altercation boobu noonu, ban xalaat nga ci am?
Man xalaat bi ma si am, dama jàpp ne Ousmane Sonko moo bëri wax rek. Ousmane Sonko laa gëm ne moom la Sénégal ñurut, ndax li tax ma ne Ousmane Sonko Sénégal da koo ñurul, wax ju bëri ji mu nekkee si dëkk bi la war a bàyyi. Gis nga Bougane Gueye Dany dafa wax wax bu am solo, mu ne ku ñu woo sib joxe, soo amul la ngay joxe da ngay wax. Te Ousmane Sonko lam bi wax la toll, su noppi rek day daanu, moo tax du bëgg a noppi.
Da nga jàpp ne li muy wax amul bopp, amul genn, amul solo pour Sénégal.
Amul njariñu Sénégal, waxam ji du njariñu Sénégal.
Mais c'est exactement le contraire de ce que pense la jeunesse sénégalaise qui, ñoom, au contraire, ils se disent que ni leen di Sonko wax moom moo leen di yee, parce que su ma juumul, bu ñu xoolee ndawi Sénégal, nga may ma rek, bu ñu xoolee ndawu Sénégal, gëmuñu gëmatuñu woon politique, mais ko ci laaj def naa la carrément lii Sonko incarné moom moo tax ñu duggaat ci politique. Donc bu ngeen ñëwee di ñu wax ne Sonko li mu wax dafa daanu ci saret, ah, là aussi y a un problème, ndax itam yéen da ngeen fi nekk rek di ko clash chaque jour pour mën a wàññi crédibilité wala lan la exactement?
Xam nga, crédibilité nit, Yàlla rek moo ko mën a wàññi. Yàlla rek moo mën a wàññi crédibilité nit, te Yàlla rek mooy yëkkatiwaat. Gis nga, mooy li may wax, gis nga ndawi Sénégal léegi dañoo commencé yeewu, te Ousmane Sonko yeewu leen. Président Macky Sall bi mu nekkee président Sénégal, la jeunesse su Sénégal yeewu. Jamonoy Ablaye Wade, tiset ak 1000 francs nga daa tàccu jee. Président Macky Sall bi mu ñëwee nag, tiset ak 1000 francs si la jeex.
Waaye t-shirt ak 2500 la lay jël xale yi leen tàcculoo.
Déet, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Si la déglul.
Mbiri t-shirt ak 2500 moom ak xaalis yàgg na ci politicien.
Déglul, yàgg na si politicien, ma ne la moo tax ma ne la.
Bu ñu waxelee Yàlla rek xam ne nag ay ñoom Sonko yi duñ ko def.
Ñoon Sonko duñ ko lan? Sonko du bal. Xam nga soxna si, Sonko dégg naa ay tisetam daf ko daa jaay. Dégg naa ñu ne kalaa sol tisetam, dangaa jënd tiset bi doo koo mën a sol. Yaa ngi may dégg? Ñàkk a ñor Sénégal mu ngi noonu benn. Yaa ngi dégg ni ab tiset nga ne da ngaa yor parti, soo jaayee sa carte membre, tiset bi nga xamante ni nit ñi si lañ war a ràññee sa parti, nga ne kalaa sol sa tiset da ngaa jënd 2500. Yaa ngi may dégg? Ndax ay waa Sonko ñoo ma ko wax de, ndax damaa ñëw si ñoom laaj leen ni leen waa léegi lu ma jox seen tiset yi ma sol, ndax ñun ñëpp sénégalais lañ. Seen président li mu bëgg, man mii moom laa bëgg, muy Sénégal a ko ñor, Sénégal a ma ñor. Kon jox nañ ma si tiset bi nga sol, ma sol bokk. Ñu ne ma bala ngaa sol tiset di nga joxe 2500. Gis nga waxam ji ak Mansour Faye, kii naan dama ko ñaan audience, kii naan ñaanuma ko audience. Ousmane Sonko dafa ñaan Mansour Faye audience. Yàgg naa bëgg a toog ak Mansour Faye. Gis nga Mansour Faye du caaxaankat, liggéeykat la. Du caaxaankat, liggéeykat la, ndax du nekkul woon liggéeykat lii ko président Sénégal, président Macky Sall dénk si wàllum corona bi, ku nekkul liggéeykat doo ko mën a doxal.
Mais audience ba muy am, c'était en 2013. Xam nga tey jii nous sommes en 2020, boo ñëwaatee di wax loolu, en fait amul sens daal, bu ñu tënkoo rek ci logique.
Audience bi dafa am, dafa am, ndax Ousmane Sonko du toogee ni moom mu Mansour Faye ñaanu ko audience. Yaa ngi may dégg? Te ma Ousmane Sonko ñaan Mansour Faye audience, kon Mansour Faye la mu wax dëgg gu wér la. Ousmane Sonko da koo ñaan audience depuis 2000 lan la, 2013 ba léegi. Kon
Ba mu créé gul parti.
Boobu kay yëgul parti, kon ñaan na ko audience, ñaan na ko audience, ndax su du, n'est-ce pas, tegal nañ leen vocal yi, Sénégal gépp déglu nañ vocal yi. Kon tey jii buy dem ba créer sa parti bëgg a bañ loolu, ndax Ablaye Wade waxoon na fi maa waxoon waxeet, ba mu ko waxee ba si yàgg dañ koo indil audio ya. Yaa ngi may dégg, du n'est-ce pas? Ba mu ko waxee ni maa waxoon waxeet, ba mu demee ba si yàgg du dañ koo indil la mu waxoon, mu jekki-jekki ni maa waxoon waxeet. Kon Ousmane Sonko noo dem si maa waxoon waxeet, na nangu ni moom dafa ñaanoon audience te bàyyi Mansour Faye mu liggéey liggéeyam. Ousmane Sonko, man dama gëm ne yekkatu fi ne la, te dama gëm ni Sénégal ñoru ko, ndax gis nga soxna si, opposition bi dama gëm ni ñoom Sénégal da leen a desee ñor. Ndax li tax ma gëm ni Sénégal da leen a desee ñor, tey da ngay xëccoo Sénégal te Sénégal moo la ñor, te Yàlla dénk na la yenn moyens yi nga am ko. Yàlla dénk na la yenn moyens yi nga am ko. Kon sa moyens yi nga xamante ni moom la la Yàlla dénk nga am ko, Lan moo tax mënoo ko génne pour liggéey ci Sénégal, jàppale ci jeunesse ci Sénégal, jàppale ci Sénégal? Yow bala ngaa mën a jàppale ab Sénégalais, faaw élection jot. Sénégal nañ waxante dëgg, soxna si. Tey jii man du ma yor ay milliards denc ko ci sama compte yee ni fekk doonuma président Sénégal du ma defar Sénégal. Loolu mënta ne. Ousmane Sonko Casamance la dëkk ak Thiès, diggante Casamance ak Thiès, ndax Thiès fa la juddoo, fa la defee léppam. Diggante Casamance la ak Thiès. Léegi lan moo tax laax ni mënta jël si moyenam yooyu laax ni de jàppale si waa Casamance, créer ay école, créer leneen ak leneen ak leneen ak leneen? Su boobaa laa wax ni fépp fu mu taxaw dina ne Ousmane Sonko kat, ah, gàcce ngalaama, su bëggee réew mi da koy am. Maa ngi gërëm nag waa Horizon Banlieue gépp, di gërëm tamit suñu mouvement Oser l'avenir. Maa ngi leen di gërëm ñoom it, ndax mënuma dem bàyyi leen, ndax uma dul ñoom, ndax maa ñëw wéeru seen kaw, kon du ma dem bàyyi leen. Di gërëm tamit Babacar Ndiéguène mi nga xamante ne mooy coordinateur Horizon Banlieue. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di gërëm tamit waa Thiaroye-sur-Mer, di gërëm tamit waa banlieue bi, rawatina nag suñu kilifa diine yi. Yal na Yàlla defal ñu jàmm. Loolu moo nekkoon sama kàddu gu mujj. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, monsieur Abou Sy, président mouvement Horizon Banlieue. Waxtaan wi am na solo. Mbokk internet yi, noonu la toll woon. Di leen jox dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.